أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci ñeenteelu xaaj bi ci waxtaan yi ñu jagleel Karbala. Mu mel ne su ngeen ñu doon topp ca ñetteelu xaaj ba, bañ leen di tàggu, ña nga taxawe woon ca fa Imaam Xuseynu doon waaje ngir dugg Kuufa ca Iraq, ba yebaloon ñaari ndaw, ku njëkk ka di doomu baayam, di rakkam, muy Muslim Ibnu Aqil, ñu rey ko. Waaye rey googu Imaam Xuseynu umpule woon na ko, ba looloo taxoon muy continuer yoonam di dox bay bëgg a jege Kuufa. Mu ne ngir bañ a bett waa Kuufa, naa yebalaat laneen ndaw boole ko ak lettre. Ndawu ñaareel bi mooy Qays Ibnu Sahr as-Soydaawi. Waaye Qays itam eggul, ndax dañ koo dab ca Qaadisiya, rey ko rey bu ñaaw boobu ñu waxoon. Imaam Xuseynu nag di continuer yoonam ngir bëgg a dugg Kuufa. Waaye naka lay dox ba ci digg yoon wi rekk, am ku ko dogale wala ñu ko dogale, ne ko: "Ah, mel na ne day Kuufa la fa xew neexul." Mu ne leen: "Lan la?" Mu ne: "Day mel ne daal am na ñuñ fa rey ñoo xam ne ci say ñoñ lañu bokk." Kon ña ngi koy junj reyuk Muslim Ibnu Aqil ak Qays Ibnu Sahr as-Soydaawi. Imaam Xuseynu nag ca la taxawee, daal ne: "Waaw, lu ngeen xalaat nag?" Doomi Muslim Ibnu Aqil ne: "Ñun kay ginnaaw rey nañ suñu baay, àdduna safatul ci ñun dara, gisuñu lu dul rekk dem jàmmaarloo ak ñi rey suñu baay, donte suñ bakkan da cay rot sax, jaral nañu ko." Ca la Imaam Xuseynu xutba xutbaam boobu, discours am bu am solo boobu nga xam ne mën nañ cee jàpp extrait bi muy: "Waqad xadalana shiatuna, faman ahabba minkum an yansarifa falyansarif, fa laysa alayhi minna dimaam." Mu ne dëgg-dëgg nag, ñañu foogoon ne suñuy partenaire lañu, wor nañ ñu. Wor guñ ñu wor nag moo tax ñu seetaan ba ñu rey Muslim Ibnu Aqil ak Qays Ibnu Sahr as-Soydaawi. Léegi nag dundu neexatut. Léegi daal dëgg dëgg jàmmaarloo rek ak ñi rey suñu gaay yi moo ci des. Ku ñeme nag ñëwal nga ànd ak ñun, ku ñemewul nag, ah, bu la neexee nga ñibbiwaat rek, ndax tey moom faaw mbir yi metti, lu neex moom jeex na, mënatuñ ci dara. Ñi ragaloon ñépp daldi wan Imaam Xuseyn ginnaaw, nga xam ne ñu néew a ko topp. Kon ñàkk na majorité, deseeg minorité. Mu mel ne Imaam Xuseyn ma ngay continuer moog ñu néew ñi mu àndaloon di dem, di dem ba tasee ki ñuy wax Xarr Ibnu Yazid at-Tamimi al-Yarbu'i.
Mu ànd aki soldaar yoo xam ne booy konte li mu soldaa ya mat na 1000, ñu nekk nag ay gawar, ay cavalier yu war. Fan la taseeg Xar Ibnu Yazid? Ca montagne bu ñuy tuddee Di Xasm, muy jabalu Di Xasm. Ba ñuy tase, am na ñu ne ci waxtu tisbaar la woon, kon faaw ñu waajal waxtu bi ngir julli en tant que ay jullit. Ba ñu demee bay waaj ngir julli, Imaam Xuseyn daal di wax Xar ne ko: "Aywa, ku ne na beroog mbooloom julli julli boppam." Xar ne ko: "Ah, déedéet." Imaam Xuseyn ne ko: "Waawoo, ku ne kay day beru julli julli boppam, ndax naam ñun ñëpp ay jullit lañu, waaye yéen naralu leen ñu jàmm, da ngeen a ñëw ngir rey ñu, da ngeen a ñëw ngir jàmmaarloog ñun, ngir xareeg ñun. Moo tax nag séquñu nag lu ñuy boolee suñuy mbooloo di julli." Xar daa di koy wax waxu wax boo xam ne daal dëgg-dëgg ci làmmiñ wi la yem rek, waaye eggul ci xol bi. Ne ko: "Waa, nañ boole mbooloo mi rek mu nekk benn." Ma ngi koy nëbbu lam ko naral, ma ngi koy nëbbu noonoo gaat xeex ak jàmmaarloo yañ koy waajal. Ne ko: "Yow yaay sang bi, yaay suñu doomu sang, yaay suñu sëtu sang, sama mooy sangu àdduna bi yépp. Kon nañ boole ñaari mbooloo yi, nga jiite ñépp." Imaam Xuseynu, comme moom nitu kase la, lu baax rek la xam, mu nangu ñu boole ñaari mbooloo ya. Imaam Xuseyn daal leen di jiite julli tisbaar googu ma waxoon. Ñu daal di julli ba sëlmal, Imaam Xuseyn daal di continuer yoonam, waaye teewul rek armée Ibnu Ziyad ba ma ngi koy topp, muy Xar ak 1000 personnes yooyu. Fu mu nar a jëm rek, ñu fexe ba dévier ko, fexe ba jàddal ko, ba orienté ko, jëmale ko yoonu Kuufa, ndax yoonu Kuufa rek lañ ko bëgg a yóbbu, ndax xëy na ca yoon wa fa la musiba ma nar a xewe. Xuseyn nag, ba mu ko leeree ne ñiyee ngi koy topp te xam naa naraluñ ko jàmm, ca yoon wa xutba na xutba yu daw yaram, xutba boo xam ne dafa susciter émotion wu mboolem ñi am sentiment humain, muy yërmande ak yëg-yëgu doomu aadama. Xar di déglu xutba ba, mel na ne xutba boobu am na effet ci moom. Xutba boobu daal mel na ne yëngal na xolu yërmandeem, yëngal na émotion wam. Ca la ñëw ci Imaam Xuseyn, moom Xar Ibnu Yazid ñëw ci Imaam Xuseyn, mel na ko koy conseiller, ne ko: "La in qaatalta la tuqtalanna." Ne ko: "Aa Imaam Xuseyn, li ma lay ñaan mooy bul njëkk a xeex mukk, ndax gis naa ne ñi nga àndal néew na te say noon seen mbooloo bari na. Saa yoo féppoo jéem a xeex rek, sa bakkan mën na cee des." Loolu itam ab wax la, waaye ñu continuer di dem di dem, weesu nañ jabalu di Xasm ba egg nag ci fi ñuy wax Niin Waa. Niin Waa nag mooy fa junney Suleymaan ya dëkkoon. Bañu àggee Niin Waa, ca la am benn waay bu war fasam wala gëléem, maanaam daal gawar la, mi ngi war, daal di ñëw. Mel na ne dañ kaa yónni ci Xar Ibnu Yazid, te ka ko ci yónni mooy Ubaydullah Ibnu Ziyad. Ba mu ñëwee ba ca Xar, ca la ka jox benn lettre. Waaw, lettre ba ma nga bàyyi ko ca Ibnu Ziyad. Lettre ba la ca nekk ci tënk daal, Ibnu Ziyad moo ko bind Xar mi jiite, nekk général de guerre bi, jiite soldat yi, ne ko: "Xam nga lu ma lay ñaana?" Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Xuseyn, na nga ko bundu xataal, di ko orienté, di ko orienté ba yóbbu ko ci bërëb bu nga xam ne ndox du fa am, Ay singe du fa am, muy ay tata, muy fu ñu làqatoo, genre ay citadelle yooyu. Kon na nga fexe daal ba Xuseynu ak ñim àndal nga di leen dàq, di leen orienté ba yóbbu leen foo xam ne du am ndox, du am ay singewu, muy ay singe, muy ay citadelle wala ay tata, muy fuñ mën làqatoo. Donc mi ngi koy bëgg a yóbbu foo xam ne kon mar dina ko fa sonal, xiif dina ko fa sonal, te ay gaayam ku ci yëg defet ba nar a daw doo am foo làqatoo. Ndeysaan. Waaye nag xamal na Xar ne ko ca biir lettre ba, ne ko waa jii ma yónni mu jox la lettre bi, muy ki waroon gawar boobu, moom laa yebal ci yow, moom laa yebal ci yow, mu lay surveiller, mu lay surveiller bu baax a baax a baax. Lan moo tax mu koy surveiller? Mooy dafa bëgg daal alam mukk wala alam nikk rek Xar def liñ ko sant. Waaw, ne ko nag waa ji moo lay surveiller, saa yoo juumee ba dugal ci maslaa ba yërëm Xuseyn ba tax nga bañ a def li ma la sant rek, yow moom xamal ne dinaa ko yëg, waa ji dina ma ko wax, te su boobaa nag dana la coûter cher, dana metti ci yow lool. Ah, ba waaje ñëwee nag ba jox lettre bi Xar, ba Xar jàng ko, ca la kenn ci Zuhayr ibnul, kenn ci, ngeen baal ma, ca la kenn ci ñi àndoon ak imaam Xuseyn, ñu koy wax Zuhayr ibnul Qayn, nand yëf yi, xam ne daal Xar mii ak ñi mu àndal dëgg-dëgg naraluñ imaam Xuseyn jàmm. Ca la wax imaam Xuseyn ne ko waaw, ginnaaw ñii bareeguñu, seenub nombre bareeguñ, bareeguñ ci ab lim, junniy nit kase lañu, teeñu leen a teel a attaqué, teeñu leen a gaaw a attaqué, xeex ak ñoom, ndax xam naa ne mooy gën a sedd ci ñun que ñuy xaar ba seen lim di gën bari. Waaye imaam Xuseyn ca mbaax ga, nitu kase moo mel noonu, daan ne ko waaye lool day diis ci man lool, ginnaaw ñi ay jullit lañ ni man, di wax ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, di julli ni may jullee, di leen njëkk attaqué itam day metti ci man, day diis ci man lool. Ah, Zuhayru daa di noppi. Mbir maa ngi bëgg a gën a metti nag, ndax ku ñuy wax Amr Ibnu Saad Ibnu Abi Waqaas ma ngay bëgg a ñëw, nara ànd ak 4000 soldat, muy 4000 combattants yoo xam ne ñépp ay gawar lañu, ay cavalier lañu, dañoo war. Mel na ne sax Amr Ibnu Saad mission au premier temps jëmutoon ci imaam Xuseyn, waaye dafa amoon benn dëkk bu ñuy wax Daylam, bokkoon ci dëkk yi Yazid yilifoon. Ñu créé fa benn genre rébellion, muy am ñu fa doon fipp ne daal dañoo bëgg a génn ci kilifteefu Yazid. Demoon nañ sax di xeex, di xeex ba occupé, ba teg loxo dëkk bi ñuy wax Dastabi, nekkoon ca suufu Hamdaan. Ca la Ubaydullah Ibnu Ziyad dajale 4000 xarekat, muy 4000 soldats, ngir rek bëgg a préserver nguuru Yazid. Ba mu dajalee 4000 combattants yooyu, ka mu tànn def ko muy général ba leen di jiite mooy Amru Ibnu Saad Ibnu Abi Waqas. Amru mi nga xam ne papaam moo ubbi woon Daylam. Waaye bam koy yónni di ko jiital ca boppu xarekat yi, mu jiite soldat yi, am na lum ko dig. Nee na ko daal soo fexee ba regleel ma waa Daylam, maîtriser leen ba rébellion bi jeex, dinaa la fal nga jiite dëkk bi ñuy wax Ray. Kon mel na ne dig nañ ko nguur. Ca noona nag, laata muy dem ca Daylam, Tombeek Xuseyn daal di ñëw Iraq. Ba Xuseyn ñëwee Iraq, Ibnu Ziyad xam ne Xuseynu mii nag mën naa am day xare si te ñoom bëgg nañ koo faagaagal. Ca la Ibnu Ziyad wax Amr Ibnu Saad ne ko: waaw, dama laa naroon a yónni sax mission bu jëm ca Daylam, waaye bala ngaa dem Daylam sax am na mission bu ma bëgg nga njëkk ma koo doxal. Muy lan? Xuseynu moomu di ñëw ak nitam yooyu, moom laa bëgg nga ànd ak soldats yi, 4000 soldats yi, dem gàttandu leen, xareek ñoom. Soo leen gañee nga soog a dem àggale mission balay ca Daylam. Ah, Amr Ibnu Saad nag xaw a jaaxle ne: waaw, man de je suis entre le marteau et l'enclume. Mu ne: waa, man de jaaxle naa, xaw ma ban décision laay jël. Waaw, ndax xareek imaam Xuseynu moom doy na waar di. Ca lay sàkku ñu koy xelal, maanaam muy laaj xalaat, di wut ay conseil ku ñuy wax Hamza Ibnu Mughira Ibnu Shu'ba, nga xam ne jarbaat la ci Amr Ibnu Saad. Ca la ko xelal ne ko ak ñeneen sax, ñeneen ñoo xam ne ci partenaire Muawiya yi lañ, ne ko: lenn de xam naa ko, boo moomoon àdduna ak li ci biiram yépp nga yilif ko, nga ñàkk kilifteef googu day ak faatoog sa bakkan moo gën a sedd fuuf ngay xareek Xuseyn. Waaw, ne ko xareek Xuseyn daal gàccaa ngi ci goo xam ne boo ko xamoon nga faatu dee wuute ko sax a ko gën, nga moomoon itam àdduna ak li ci biiram ñàkk ko sax te bañ a xareek Xuseyn moo gën, ndax doo ci jële ndamu àdduna, doo ci jële ndamu alaaxira. Amru nag commencé di hésiter, di xel ñaar ne: ah, kon nag lii moom risque dëgg la, man kat maa ngi ci danger kat, kon nan laay def? Ca la demaat ca Ibnu Ziyad, Ubaydullah Ibnu Ziyad, ne ko: ah, man daal dëgg-dëgg di jàmmaarloo sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam imaam Xuseyn, di xare ak moom day diis ci man lool. Ibnu Ziyad ne ko: hee, li ma la wax demal nga def ko, bul am loo ciy rus wala loo ciy ragal, bu ci am benn kersa, demal nga jàkkaarloo Xuseyn nga xareek moom. Du dama laa waxoon ne la boo xareek moom ba noppi nga dem ca waa Daylam fexe ba maîtriser leen, soo ma defalee loolu di nga yilif dëkk bi ñuy wax Ray. Lii nag soo ko lànkee li ma la digoon dama koy bàyyi de. Waaw, boo lànkee ne doo xareek imaam Xuseyn, yow kaneen laay jëlati mu jiite Ray, mais du doon yow. Kon mel na ne menacé na ko ne ko boo deful lii ma la sant dinaa la xañ nguur, dinaa la xañ pouvoir. Ca noonu sax soldaawu Amr ibnu Saad yi ñim àndaloon, partenaire am yi, les partenaires de guerre, commencé di mel ne luy découragé. Waaw, mel ne lu nekk Kuufa di yeexamtalu, di taxawaalu daal, mel na ne ñoom itam sawaruñ ci jàkkaarloog imaam Xuseyn. Ci noonu la Ibnu Ziyad tànn ko ñu wax Saad Ibnu Abdurrahman al Manqori. Ubaydullah Ibnu Ziyad moo tànnaat ku ñuy wax Saad Ibnu Abdurrahman al Manqori, ne ko dégg naa soldat yi ànd ak Amr Ibnu Saad ña ngay taxawaalu rek, demal nga soññal ma leen, ne leen nañu gaaw ci sama mission bi. Waaw, ku ci des ginnaaw rek def ko lu bon. Ginnaaw Almanqari muy Saad Ibnu Abdurrahman Almanqari moom lu mu sañu te def amul. Ca lay ñëw ba gis soldat yay taxawaalu ca Kuufa rek, mu jàpp ci kenn rek ne tàppet baat ba, bopp bi wadd ci suuf. Ña ca des daal di tiit ne hii, nañ gaaw dem xare ji bala ñu ñoo def ni ñu def suñ moroom yi. Ci noonu nag soldat yi ña ngay dem ndeysaan. Kon mel na ne ah, jàmmaarloo baa ngi bëgg a am nag diggante soldaaru yi nga xam ne soldat yi nga xam ne ñoom la Ubaydullah Ibnu Ziyad yebal ak imaam Xuseyn ndeysaan. Léegi imaam Xuseyn am na lu mu doon négocier ndeysaan bi mu dajeeg soldat yi bañ taxaw nar a jàmmaarloo. Am na ci ñenn ci historiens yi ñu ne imaam Xuseyn foofu Am na lu mu doon négocier ak ñoom, muy dafa sàkku ci Amr mi nga xam ne moo jiite soldat yi, ne ko: waaw, léegi dama leen di ñaan ngeen may ma benn ci ñett yi, soit ngeen delloo ma Màkka gi ma jóge woon, wala ngeen yóbbu ma ci benn ci frontière yi ma di fa garder, wala ngeen yóbbu ma ca Dimashq fa Yazid nekk. Bi mu sàkkoo loolu ci Amr Ibnu Saad mi jiite soldat yi, Amr Ibnu Saad daal di bind lettre ngir yegge ko Ibnu Ziyad. Waaw, bu ko defee nag Ibnu Ziyad daal di ci waxtaan ak ku ñuy wax Ibnu Dhi Jushan. Xam nga Ibnu Dhi Jushan moom mooy Shammar Ibnu Dhi Jushan, ku doy waar kooku, ku tàng xol kooku, moom la Ibnu Ziyad waxal ne ko: Imam Xuseynu de mi ngi négocier, loolu laa liir ci lettre bii nga xam ne moom la ma Amru yónnee. Shammar ne ko: lu muy négocier? Ibnu Ziyad ne ko day sàkku ci man daal ma may ko benn ci ñett. Bu njëkk bi mooy ma delloo ko Màkka bi mu jóge woon, wala ma yóbbu ko ci benn ci frontière yi mu fay garder, wala ma yóbbu ko ca Dimashq, muy Damas ca Syrie, ca Yazid. Shammar ne ko: hey, boo ko defee rek gaañ sa bopp de, boo ko defee yàqal sa bopp de. Yow Imaamu Xuseyn moom dong moo fi menacé nguuru Yazid, di menacé itam sa nguur yow mii. Nga dem ba am occasion mu ñëw ci sa suuf bi nga yilif, nga di ko bàyyi te ñëwul toroxlu sa kaw, toroxlu sa kanam, nga di ko bàyyi te ñëwul jébbalu ci sa kanam. Waaw, loolu de man gisuma loolu. Loolu boo ko defee day ëllëg moom dootoo tekkeeti dara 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 dara. Ah, ndeysaan, mel na ne buur aayul waaye dag yaa aay. Kon Shammar moom moo gën a xëppu pétrole ci safara si. Waaw, mu mel na nag kon xare Karbala bi taxaw na. Nee nañ duré na 3 jours, ñetti fan, ñetti fan. Waaye en tout cas mi ngi jeexe ci 10 fan ci tamxarit. Kon su fekkee 3 fan la duré, xam naa day doon 8 fan ak 9 fan ak 10 fan ci weeru muharram muy tamxarit. Fan boobu mu jeexee nga xam ne ci la musiba bu rëy bi amee, muy ci la ñu reye imaam Xuseyn. Am na ñu ne mi ngi tolloog 61e année bi, muy atub 61 ci gàddaay gi, ci 10 fan ci weeru tamxarit. Am ñu ne boo koy natt ci weeru tubaab yi mi ngi tolloog 12 octobre 680, 12 octobre 680 nee nañ moom la tollool. Léegi nag imaam Xuseyn daal di egg ci Karbala. Am na ñu ne ci bésu juróom-ñetteel bi ci tamxarit la fa yegg, am ñu ne ci bésu juróom-ñeenteel bi. Ca la décidé nag xare ak ñi nga xam ne ñooy noonam yi. Imaam Xuseyn, soldat yi mu àndaloon nu ñu toll, tolloon na ci 72, muy 72 combattants. 32 dañoo waroon, 40 yi di dox ak tànk. Waaw, muy 32 yi, 32 ñoo waroon, 40 yi muy 40 yi daal di dox ak tànk. Mu nar a jàmmaarloog ay adversaire am, ay noonam yoo xam ne mat nañu 4000. Dëgg-dëgg nag 70 soldat ak ñaar ja nar a jàmmaarloog 40,000, nar a jàmmaarloog 4000 soldat, te ñoom ñëpp dañoo war nag. Ñoom 4000 soldat yooyu ñoom ñëpp dañoo war de. Waaw, ndeysaan. Ci noonu Am na doomu Xuseyn ku ñuy wax Abdullah. Ndeysaan, ci niñ leen xañe woon ndox, xañ leen lekk, yóbbu leen ci àll boo xam ne àll bu wéet la, ndànd fay-fay. Mar sonal leen lool, xiif sonal leen lool. Abdullah doomu imaam Xuseyn, imaam Xuseynoo nga ko fob, muy jooy rek, di appaat rek, di xixet rek ndax xiif ak mar. Ci la imaam Xuseyn di saraxu ne: ngir Yàlla, man mag laa sax, mën naa muñ lu bari, waaye sama doom ji di Abdullah xale la. Yéen a ngi koy gis nii muy appaate di noyyi, mi ngi nii di jooy te dara waralu ko lu dul xiif ak mar. Ngir Yàlla, teg leen ma mettit, teg leen ma coona te ngeen musal sama doom ji, bàyyi ko mu naan. Ba muy wax loolu dafa daaneel rek, am kenn ci soldaaru amawi yoon yi, noonam yi, daldi sukk bëtu oomam ci suuf rek, jël fett gi, jël flèche gi, visé ki nga xam ne mooy Ubaydullah, xale bu ndaw ba, doomu Xuseynu ba, diir ko ba diir biir ba rek, daldi tawwi wàcc rek, fett ga daldi jam ca biiru doomu imaam Xuseynu ba, muy Ubaydullah, xale bu ndaw ba doon sonna xiif ak mar. Xale ba daldi daanu ca loxoy baayam, ndeysaan, daldi faatu, daldi faatu. Waaje ba mu ko jamee ci soxoram, mu ne: waaw kay, yow Xuseynu, nee nga sa doom daa mar, loolu doy na ko ndox, na naan loolu, muy balu fett boobu mu ko jam. Cey Yàlla. Xuseynu moom it marwa sonal ko ba mu bëgg a jege dexu Furaat ngir naan. Ca noona la ko ñu wax Xuseynu Ibnu Namir, Xuseynu Ibnu Numayr, maanaam kii Xuseynu la tudd, doomu imaam Ali bi Xuseynu la tudd bi siinil muhmala, mais kii nar a def lu bon lii Xuseynu bi soodi, bi soodi. Ku ñu wax Xuseynu Ibnu Numayr wala Ibnu Namir, ba imaam Xuseynu doomu Ali naree naan rek, mu daal di jël benn fett moom itam tawi ba mu sës, mu jam ko imaam Xuseyn ca gémmiñ ga. Imaam Xuseyn ca fidwa mu rocciwaat fett gi. Ba mu ko roccee ca la wax waxam juréy ja ne: yaa rab, in takun xabasta anna nasra min assama fajcal dalika lima huwa xayrun minhu. Yaa rab, in takun xabasta anna nasra min assama fajcal dalika lima huwa xayrun minhu. Mu ne ko: yow Yàlla, su fekkee sa ndimbal li nar a bàyyikoo ci asamaan ñëw ci ñun, danga ko nar a téye tey, sa ndimbal li bàyyikoo ci asamaan di ñëw ci say gaay, su fekkee tey danga ñu ko nar a xañ, loolu itam sa sañ-sañ la, duñu def lu dul di la ci sant, di la gërëm. Waaye maa ngi lay ñaan rek nga suturaal ñu ba nang ñu ko remplacer, nang ñu ko wuutale ak lu ko gën. Tey daal su fekkee dañoo nar a am defet, maa ngi ñaan nga wuutal ñu defet bi, remplacer ñu ko ak leneen loo xam ne moo ko gën. Kon mel na ne la mu ñaan Yàlla dégg na ko te dina ko ko nangul, ndax donte dinañ ko def lu metti, waaye ña ko def lu metti itam mel na ne am na lu leen nar a xaar lu gën a metti. Kon nag weesu nañ bésu juróom-ñeenteel bi ci weeru Tamxarit, ñi ngi ci bésu fukkeel bi muy Ashura, bésu fukkeel bi ci Tamxarit. Imaam Xuseynu nag ca la génn nag di waajal nag lu doy waar te daw yaram. Imaam Xuseynu soo xoolee melokaanam sax, apparence am rek dalay wan ne kii la mu jëm nag neexul, ndax ba muy génn dafa waaj am benn yére boo xam ne mi ngi ko donne woon ci maamam Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu jël yére yooyu sol ko, daal di jël kaala ga lëma soo ko, ràngoo jaasi ja. Keroog ba ko waa Banu Umayya gisee, muy noon yi ko nar a defal, yi ko nar a def lu doy waar lii, bañ ko gisee day ak na mu sole yérey maamam ya, ñu ne: ah, imaam Xuseyn de tey bàyyiwul ci maamam dara. Tey nag buñ ko may fu mu waxee, ndax su waxee rek tey dana fi jeqi benn yërmande boo xam ne mën naa am ñi ko contrôle ñépp Ñëw àndaat ak moom. Kon nag buñ ko may muy xutba de, muy discours, bu naree discours rek nañu perturber, nañu perturber. Waaw, ndeysaan, ci la imaam Xuseynu nag xutba. Nar nañ koo perturber, waaye xutbaam bi dina am effet ci ñenn ñi, dina am impact ci ñenn ñi. Mooy ba mu doon wax ne: "Ansubuuni, ansubuuni, ay waay bàkk leen sama askan. Xanaa du maay doomu Seydina Ali? Xanaa du maay doomu Fatima bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam? Xanaa du maay sëtu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Yéen waa Kuufa, xanaa du yéen a ma bindoon ay lettre ba ma nekkee Màkka, ne ma ginnaaw dañ may xatal ci Màkka, naa ñëw fekk si leen ci Kuufa, bu ma ñëwee di ngeen ma défendre, di ngeen ma aar? Kon nag ana lan moo xew ci diggante bi ba ngeen ma wan ma ginnaaw? Yamu leen ci wan ma ginnaaw, di ànd ak samay noon. Lettre yi ngeen doon bind, xanaa la ngeen ca waxoon da ngeen koo gëmul?" Ah, ca noona nag ñu bëree bëri gàcce di leen bëgg a rey. Xam nañ ne nag war nañ imaam Xuseyn, te imaam Xuseyn itam xam na ne war nañ ka. Moo tax nee nañ ñu bëree bëri ca la ñu bàyyee kuréelu ñoom amawi yoon yi, muy kuréelu ñoom Amru bnu Saad ga, ñëw fekk ci imaam Xuseyn. Ndeysaan, bokk na ci sax Xarr ibnu Yazid. Xarr ibnu Yazid mi nga xam ne moo njëkkoon a dajeeg imaam Xuseynu ci jabalu di Xasm, ànd ak junni nit ya. Moom dafa bàyyi soldat yam àndaloon, muy nitu Ubaydillah ibnu Zaydiya ibnu Ziyad ba, daal di ñëw fekk si imaam Xuseyn, ne ko: "Imaam, baal ma de, wallahi bañ may yabal may génn ànd ak junni soldat ya, xaw ma woon ne ñii dañ laa nar a rey. Ci kumpa laa génne woon de." Gàccaa koy bëgg a rey rek. Waaw, ndeysaan, ci noonu la Amru bnu Saad mi nga xam ne dañ ko waxoon ne ko soo fexee ba rey imaam Xuseyn, fexe ba gañe ay soldaaram, boole ci itam maîtriser waa Daylam bi nga xam ne ñoo créé rébellion bi, ñoo fippu, di nga yilif dëkk bi ñuy wax Rayi. Moom nguur googu ñu ko dig rek, dig rek moo ko tee nelaw, pal googu moo ko tee nelaw, pouvoir boobu. Ca la toll ca kaw, daal di jël benn fet rek mu sànni ko. Ba mu ko sànnee rek, ca la wax ne: "Ishhadu li inda al amiri annani awwalu man rama inda Xusaynin sahman." Waaw, mu ne bu ngeen demee na ngeen ma seedeel ca buur ba, ki nga xam ne mooy Ubaydullah ibnu Ziyad, ne ko ba ñu demee ba xare bay bëgg a tàkk, soldaawu amawiyun yi jàkkaarloog soldaawu imaam Xuseynu ya, maa njëkk a sànni fett ci soldaaru imaam Xuseynu ya. Xam nga ne lii du ndam de, waaye ma ngi koy ndamoo ngir rek bëgg a dëggal ak nguuram ak pal giñ ko dig. Ndeysaan, ca noona nag imaam Xuseynu ne leen: "Waaw, yéen su ngeen dee ay góor, au lieu que ngeen songoog ñun, def leen ko kenn kenn, def leen ko kenn kenn, kenn ku ne songoog kenn." Ha, soldaaru amawi yoon yi, muy ñi àndoon ak Ubaydullah ibnu Ziyad te Amr ibnu Saad jiite leen, xam nañ ne suñ kenn kennee rek, donte ñoo gën a bari cib lim nitu imaam Xuseynu ya, su boobaa imaam Xuseynu ak nitam ya la ñuy néew néew danañ leen faagaagal, ndax am nañ doole, mën nañoo xeex, te itam am nañu fit. Waaw, moo tax ca la Amr ibnu Saad ne: "Kenn kenn noo mukk duma ko nangu. Moom kay nañ ràbbaloo rek. Waaw, nañ def accrochage rek, ràbbaloo rek suñu biir." Ca noona ñu daal di wër nomba imaam Xuseyn ak soldaam yi, ñu encercler leen. Xare ba jolli nag, dóorante fett fett yaag, gorante jaasi yaag, jamante xeeja, rey ba mel ne tulleeg màlle, metti lool. Ba ci biir xare bi sax, ndeysaan, ku ñuy wax Yazid ibnu Ziyad al-Kindi yaramam daw, mu bàyyi waa Amawi yoon yi, daal di ñëw rek ànd ak imaam Xuseyn. Maanaam bàyyi na nooni imaam Xuseyn ya, faralut ak ñoom le, maanaam léegi farandoowut ak ñoom, léegi ñëw na farak imaam Xuseyn. Waaw, léegi Yazid ibnu Ziyad al-Kindi ñëw na nag daal di intégré soldaaru imaam Xuseynu yi, daal di bàyyi amawi yoon yi di xareeg moom. Nee nañ rey na lu mat 100 nit ci amawi yoon yi, ñu soog koo rey.
Ñu dem ba si yàgg ku ñuy wax Naafi Ibnu Hilal al Bajali, moom itam daal di bàyyi noonu imaam Xuseynu ya, daal di ñëw intégré, daal di farak imaam Xuseyn. Nee nañ itam moom rey na 10 personnes, muy 10 nit ñu soog di ko rey, 10 nit ci amawi yoon yi. Ca noona nag amawi yoon yi daal di lakk, muy noonu imaam Xuseynu yi, daal di lakk tànt bi nga xam ne ci la jigéen ña nekkoon, jigéen ñi nga xam ne ñooy jigéenu Banu Hashim, jigéen ñi àndoon ak imaam Xuseyn, seen tànt ba dañ koo lakk, ñu bëri faatu. Imaam Xuseynu nag daal di mer, daal ne: "Ay waaye tee ngeen a bañ a faagaagal jigéen ñi, xanaa bu ngeen di def lu metti ngeen mettital góor ñi, ay jigéen lañ ak xale yu ndaw." Waaye teewul ñu def seen yu ñaaw yooyu. Imaam Xuseynu saa yu rayee kenn ci ahlu bayt rasul rek, mu wax waxam juréy ja: "Laa xayra fil xayaati baadakum." Mu ne: "Yéen ñu tedd ñii kay, ku ci faatu ginnaaw faatu ngeen, man bu ma fi nekkee di dundaat sax du ma yëg bànneexu dund. Waaw, ginnaaw daal teg naa ki sama bët ñuy faat ahlu bayt rasul, lii moom dee wuute ko sax moo gën, waaye di fi dundaat sax daanaka jëru ko ci, ndax su ma dundaatee du ma yëg bànneexu dund mukk." Ca la nag gën a yokk courage am di xare xare bu metti. Moom imaam Xuseyn jàmbaar la, rey nañu bëree bëree bëri, ndeysaan. Mu mel na ñu bëri ñemewuñ ko. Ca la Shammar Ibnu Dil Jushan, Shammar Ibnu Dil Jawshan, kàccoor boobu ne: "Waaye yéen da ngeen a ragal Xuseyn, xanaa du ngeen ko attaqué? Yéen a ngi dem nii rek di ko jegee ko dëppaar rek, kenn ñemewu ko laal, waaye attaqué leen ko, nit la dong." Ah, ca noona nag waxi Shammar Ibnu Dil Jawshan ba am na effet, ndax ku ñuy wax Zurata Ibnu Shurayk at Tamimi moo ñëw rek jóge ca làng ga, waaxoo waaxu ba agsi ci Xuseyn, jël jaasi ja xàcc ba mu sës rek ne tàppet dagg loxo càmmooñ ba. Moom Zura Ibnu Shurayk at Tamimi moo dagg loxo càmmooñu imaam Xuseyn. Baneen waaye am fit rek daal di ñëw rek moom itam xàcc jaaseem dóor ko imaam Xuseyn ca loos wa. Imaam Xuseyn nag daal di daanu, mbooloo ma sam ko ni ay weñ, ñii di dóor jaasi, ñii di jam ay fett, ñii di ko jam ay xeej, ba imaam Xuseyn yaram wa fees dell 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 ak i jam-jam. Ca la ko ñu wax Xawli Ibnu Yazid al Asbaxi yi ñëw pour dagg bopp imaam Xuseyn, waaye Yàlla natoo ko muy lox lox bu méttee méttee métti. Shammar Ibnu Dil Jawshan fekk ko fa ne ko: "Cim, yow jëroo jox lekk sax, yaa yambare, doo dagg bopp bi." Daane ko: "Toppal fee, comme yow yambar nga, toppal fee." Moom Shammar Ibnu Dil Jawshan daal di jël jaasi ja dagg bopp imaam Xuseyn ba. Kon ki dagg bopp imaam Xuseyn Shammar la tudd Ibnu Dil Jawshan. Bam daggee bopp ba daal di koy yëkkati di ko jox Xawli Ibnu Yazid al Asbahi. Xawli di ragal di lox, mel ne lu ko ñeme wut a jël. Maanaam li ma bëgg a wax mooy Shammar day ñaawalaate fi mu ne, jàpp na ne dagg gim dagg bopp imaam Xuseyn ndam la, te du ndam. Tabaarakallaahu, imaam Xuseyn nee nañ laata ñu koy suul yaram wa am na 120 jam-jam, muy 120 blessure am na ko. Imaam Xuseyn faatu na. Nee nañ ba muy faatu ay atam mi ngi tolloon ci 56 at, am ñu ne 57 at, muy 56 ans wala 57 ans. Léegi nag imaam Xuseyn bi mu faatoo, waa kër yonente bi kan ak kan a fi desoon muy ahlu bayt rasul? Ñu ne ñi fi desoon mooy Zeynab doomu imaam Ali. Zeynab doomu imaam Ali moo fi desoon ak Ali Ibnu Xuseyn, moom la ñuy tuddee Zeynul Abidin, ndax imaam Xuseyn dafa amoon ñaari Ali. Am na Ali al akbar, muy Ali bu mag, kooku faat nañ ko ci xare bi. Am nag Ali al asghar, muy Ali bu ndaw, kooku la ñuy tuddee Zeynul Abidin. Kooku moom reyuñ ko ci xare bi ndax xale la woon te feebaroon na, dafa feebaroon bañ dugaloon ko ci tàntu jigéen ñi. Ba ñu lakk tànt yee nag, Yàlla musal ko.
Bi ko Shammar Ibnu Dil Jawshan boobu gisee, nga xam ne moo daggoon bopp imaam Xuseynu bi, da koo bëggoon a rey, waaye Amr Ibnu Saad moo ne ko déedéet, waaye yërëmal xale bi nag. Waaw, xam naa loolu itam xikma la bu Yàlla tëraloon rek ngir bëgg dereeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam des ci kaw suuf. Kon ñetteel bi mooy Fatima doomu Xuseynu. Kon day mel ne daal ahlu bayt rasul rey nañ ñëpp ba mu des ñetti nit ñii. Ñetti nit ñi nag, ñaari doomi Xuseynu la ak benn doomu Seydina Ali. Ñaari doomu Xuseynu yi, kenn ki mooy Ali bu ndaw, Ali al Asghar bi ñu tuddee Zeynul Abidin. Ku ñaareel ki di Fatima bintu Xuseyn. Kon ñooñu ñooy ñaari doomu imaam Xuseyn yi. Kenn ki nag seen bàjjan la, ndax doomu Seydina Ali la, muy Zeynab bintu Ali. Zeynab nag ba loolu xewee ca la wax waxam ju daw yaram ja ne muy lii, mu ne: waa Muhammada, hada Xuseynu sibtuka bil arra maqtulun wa banaatuka sabaya la mawa wala ximayata ya rasulallah. Mu ne ay sama maam, ay sama maam, mi ngay woo maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko lii day ku la fekkoon fi nga tëdd mu wax la ko dina daw yaram lool ci yow, donte ump la woon ndax waxoon nañ la ko. Ne ko sa sët ba di Xuseyn mi ngi nii ñu rey ko ba yaramam mi ngi ci àll bi. Ne ko sa sët yu jigéen yi jàpp nañ leen ay jaam, jàpp nañ leen otage, amuñu fenn fu ñu làqatoo, amuñu kenn ku ñuy sauver ku dul Yàlla, kon tumuranke nañ. Kon sëti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp nañ leen, yeew leen, mënote leen, nar leen a yóbbu ca Ubaydullah Ibnu Ziyad mi nga xam ne mooy gouverneuru Kuufa ba fa nekkal kii di Yazid Ibnu Muawiya. Mbokk yi, mu des nag imaam Xuseyn, fan lañ ko suul? Imaam Xuseyn nag kenn werantewul ne yaramam ñi ngi ko suul fële ca Karbala. Loolu moom daanaka historien yépp d'accord nañ ci, wala ñi gën a bëri. Werante bi kay fan la nekkee mooy bopp bi, bopp imaam Xuseyn bi fan lañ ko yóbbu. Waaw, loolu nag wax yu bari ñëw na ci, dinaa leen ci tënkal ñeent. Bu njëkk bi mooy am nañu ne bopp bi itam mi ngi mel ne yaram wi rek ña ngi ko suul ca Karbala. Am nañu ne bopp beeg yaram wi lépp lañ boole suul ca Karbala. Kooku may wax ju njëkk ji. Wax ju ñaareel ji mooy dañ ne déedéet, bopp bi suuluñ ko ca Karbala de, waaye dañ ko yóbbu ca Amr Ibnu Saïd ibnul Aas mi nga xam ne moo nekkoon gouverneur bi teewaloon Yazid ca Madina. Kooku lañ ko yóbbu, kooku lañ yët bopp bi ca Madina, mu jël bopp bi daal di koy suul ca Baqiya, muy armeelu Baqiya ba ca Madina. Ca fan lañ suul bopp bi? Ci wetu bàmmeelu Fatima, ci wetu bàmmeelu Fatima mi nga xam ne mooy yaayu imaam Xuseyn. Kon am nañu ne imaam Xuseyn daal boppam ña ngi ko suul ca wetu bàmmeelu yaayam Sayyidatuna Fatima. Kooku may waxu ñaareel bi. Waxu ñetteel bi mooy dañ ne déedéet, dañ ko yóbbu woon ca armoire Yazid ba, dañ ko joxoon Yazid doomu Muawiya fële ca Dimashq, muy Damas ca Sham di Syrie. Yazid daal di koy dugal ca armoire am. Waaye am nañu ne sax bopp bi da ko doon tiital guddi, mu tiit rek daal di génne bopp bi, daal ne nañ ko ko yóbbul ca Baabul Faradis ca Dimashq, ñu suul ko foofu. Kon ñooñu moom nee nañ bopp bi ña ngi ko suul ca Syrie. Gisoo de, kon wax ju njëkk ji am na ñu ne ña ngi ko suul ca Karbala mu ànd ak yaram wi. Wax ju ñaareel ji am na ñu ne ña ngi ko suul ca Madinatul Munawwara, ca Baqiya, ca wetu bàmmeelu yaayam Sayyidatuna Fatima. Waxu ñetteel bi mooy dañ ne dañ ko yóbbu woon ca Dimashq, ca muy Damas ca Sham di Syrie, réewum Syrie, jox ko Yazid. Yazid denc ko ca armoiram, mu di ko tiital guddi. Yazid ne nañ ko suul ca Baabul Faradis muy ca Dimashq. Mbokk yi, mu des ñeenteelu wax bi. Ñeenteelu wax bi am nañu ne bopp bi biñ ko daggee dañ doon wër ak moom ci réew yi ba Yàlla dogal ñu àgg ca Asqalaan. Bañ àggee ca Asqalaan am na buur bu fa nekkoon Buur ba moo jël bopp bi daal di koy suul foofa. Amir ba moo ko jël suul ko foofu. Bi ñu demee ba ci alxurub as-salibiya, muy guerre croisade yi, français yi ñëw. Bi ñu ñëwee di attaquer côté yooyu ba nara profané fi ñu suuloon, maanaam nara sulli bopp imaam Xuseynu bi, mooy profané bàmmeelu bopp bi rek. Ca la ko ñu wax Salih Tolai, nga xam ne moo nekkoon ambassadeur bi teewaloon Fatimiyun ya nekk Misra foofu ca dëgg gox yooyu ca Asqalaan, moo jël somme bu bëree bëri. Am na ñu ne mi ngi tolloog 30,000 dërëm, muy 30 000 dirham, moom la génne jox ko français yi, ne leen jaay leen ñu bopp bi, jaay leen ma bopp bi. Français yi itam ba ñu xaalis bi, ñu jël 30 000 dirham yi. Bañ ko jëlee daal di jox Solih Tolai bopp ba. Nee nañ Solih Tolai boobu moo jël bopp bi, transféré ko, yóbbu ko fi nga xam ne mooy Caire, ñu suul ko foofu ci fi ñu tuddee almashhadul xusayni wala masjidul xusayni, muy jàkkay imaam Xusayni ju siiw jooju ca Misra, soreewut ak xaanul xalil yi, ca wetu xaanul xalil yi ca Égypte. Am na ñu ne foofu lañ ko suul. Kon ñeenteelu wax bi daal mooy ñu ne imaam Xusayni bopp ba ma nga Égypte, ma nga Égypte. Nee nañ loolu maanaam tuxal gi ñu tuxaloon bopp imaam Xuseyni, jële ko ca Asqalaan yóbbu ko ca mashhadul Xuseyni ca wetu xaanul xalil yi ca Égypte. Nee nañ mi ngi amee woon ci atub 549 ci gàddaay gi. 549 muy atub 549 ci gàddaay gi, tolloog 1120, 1120 ci atu tubaab yi, ci milaadiya bi. Nga xam ne loolu boo koy natt, maanaam ginnaaw bañ suulee bopp bi, diggante fi ñu suulee bopp bi ca Asqalaan ak fi ñu ko suulee ba yóbbu ko Keer, booy natt at yi mat na 488 at, 488 at, muy 488 ans. Xam nga loolu yàgg na. Ñu wax ne sax bokk na ci liy gën a dëgëral ne thèse bu mujj bii, muy ñu wax ne dañ koy jële woon Asqalaan yóbbu ko Égypte ca Caire, thèse bii moo gën a dëgër, mooy Ibnu Battuta mi nga xam ne moo daan def voyage am yooyu, di tukki, di sàkku xam-xam, di gëstu, di def ay tournée. Ibnu Battuta nee na moom gis na lu koy wan ne, lu koy firndeel ne bopp imaam Xuseyn Asqalaan lañ ko jële yóbbu ko fa nga xam ne mooy Qahira ca Caire. Moom nee na am na ci preuve ci doxantu boobu. Mbokk yi, kon ñu taxawandi fii nag ci wàllu imaam Xuseyn ak Karbala ak la ca xew. Ya ca xew yaatu na lool, waaye dañuy tënk rek. Fu ñuy tënkee ci beneen point bu am solo, muy lan? Dañuy wax ne lu waay rendi ci loxoom lay nàcc, lu waay rendi ci loxoom lay nàcc. Te dañuy wax ne àdduna nag ñaari bés la: yawmun laka wa yawmun alayka. Bis bii yaa moome, waaye bés bale nag, bés baa lay moom. Dana am bés bu neex, dana am bés bu naqadi. Kon su fekkoon imaam Xuseyn, waa Banu Umayya dañ ko lalal pexe yi, def ko lu ñaaw lii, ñu dem ba àdduna tukki te waa Banu Umayya dara dalu leen ci lu metti, kon su boobaa dana doy waar lool. Kon ak njubadi day mel ne mooy dëgg, day mel ne ak wor a baax. Moo tax Yàlla moom du jàppale ak jubadi mukk. Waaw, la mu waxoon ne: qul jaa al xaq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa. Moo tax nag waa Kuufa yi nga xam ne ñoo rayoon imaam Xuseyn, ñoom Ibnu Ziyad, Ubaydullah Ibnu Ziyad yi nga xam ne ñoo rayoon imaam Xuseyn, yebal soldat yi ñu mel ne ñoom Amru Ibnu Saad, ñu rey imaam Xuseyn, toroxal sëti yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom itam mel na ne seen bisa ngi ñëw. Mel na ne daal la ñu jiwoon, bis dina ñëw ñu góob ko nag ci ñaawteef. Muy lan? Ginnaaw bi xare Karbala jeexee ba mu mat 4 at, Yazid moom dafa faatu ci diggante bi. Waaw, bala ma dugg ci fii sax dinaa leeral beneen mbir, muy lan?
Dañuy wax ne ñooñu desoon ki sëti yonente bi sallallahu alayhi wasallam, muy Zeynab doomu Ali ak Fatima bintu Xusayn ak Ali al Asghar di Zeynul Abidin doomu Imam Xusayn. Bañ leen mënutee, dañ leen a yóbbu ci Ubaydullah Ibnu Ziyad mi nekkoon gouverneur Kuufa bi fa teewaloon Yazid. Ubaydullah Ibnu Ziyad daa di wax ne nañ leen yóbbu fële ca Dimashq ca Syrie. Ñu yóbbu leen ca Dimashq ca Syrie ca Yazid. Ca la Yazid mel ne moom dafa jommi, ne waaw, lu xew? Ñu ne ko ah, rey nañ Imaam Xuseyn de, rey ñu bëri ci sëti yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yazid ne waaw, ku def lii? Ñu ne ko Ibnu Ziyad, Ubaydullah Ibnu Ziyad. Mu ne ah, lii de santuma ko woon, lii de diis na ci man lool. Kon Yazid ndeke soxor na, waaye ndeke ñu ñi àndoon ak moom ñoo ko gënoon a soxor. Ak coxoram daal mel na ne am na fu mu yemoon. Ndeke daal bu doon coobareem rek, xëy na moom li mu soxla woon mooy nguuram, waaye bëggutoon nag ñu toroxale noonu sëti yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye ginnaaw moom itam moo geerlu itam, daanaka rek du neex a setal. Ñu ne keroog dafa am kersa lool ci kanamu sëti yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ca la leen wax waxam jooju, ne leen waaw, léegi yéene tànn, su fekkee da ngeen a bëgg a toog fii, ma bàyyi leen, teg leen ci condition yu confortable, condition yu abordable, ngeen dund ak man fii ci Sham, ci Syrie, ci Dimashq. Su fekkee itam da ngeen a taamu delluwaat Madina, mën naa leen a yebal, boole leen ak ñu leen protéger ba ngeen àgg Madina. Ñoom itam ñu ne dañoo bëgg a delluwaat Madina, diggante Makka ak Madina ca Hijaz, mu boole leen ak ñu leen protéger, yóbbu leen ba ñu àgg Madina. Waaw, kon loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Ma ñëw nag ci ñi reyoon Imaam Xuseyni, ñoom itam bi seen bis ñëwee, lan moo leen dal? Ñu ne ginnaaw bi nga xam ne Karbala weesu na, Karbala bi mu paasee ba mu am 4 at, fekk nag Yazid moom faatu na. Yazid faatu na ci diggante bi, Yazid Ibnu Muawiya. Ah, mel na ne nag am na vengeance bu nar a xew, ku nar a venger wu, ku nar a fayul sëti yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku mooy kan? Mooy Muxtaar Ibnu Abi Ubayd Athaqafi. Muxtaar Ibnu Abi Ubayd Athaqafi. Waaw, moom itam ku am fit la nag, ku mën a defanteeg amawiyun yi la, ku mën a defanteeg waa Kuufa. Ci la ñëw nag ci waa Kuufa, nappu leen napp gu méttee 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 métti, ne leen yéen du ngeen rus sax, yéen ñi àttana woo Imaam Xuseyn ne ko ginnaaw dañ lay xatal Màkka, jugeel Màkka nga ñëw Kuufa. Mu yaakaar ne da ngeen koy aar, yaakaar ne da ngeen koy protéger, ba tax mu bàyyi ko Màkka ñëw Kuufa di fi séentoo am jàmm, ngeen wor ko, bàyyi ko, wan ko ginnaaw, waccee ko ak ay noonam bañ rey ko nii. Yéen dund sax waru leen koy def. Yéen bu ngeen amoo, bu ngeen doon ay gor, du ngeen talateel nekk fii di lekk kanaan sax. Yéen a ñàkk jom. Waaw, ne leen yéen kay fi mu ne nii tuub rek a leen war. Seen dund gi yépp li ci des mooy da ngeen a war di tuub rek. Waaw, mu ne nag mu xamal waa Kuufa ne leen man nag moom sama bakkan du ko fekke. Waaw, moo xam ñu rey ma, moo xam duñ ma rey, waaye man moom du ma noppalu, dinaa venger wu, dinaa fayul Imaam Xuseyn. Waaw, daan ne leen faat giñ faat Imaam Xuseyn, mboolem ku ci taqe, bu ma tasee ak yow doo am jàmm, dinaa la def lu bon. Waaw, ndax ni ngeen def Imaam Xuseyn, ku teddi kii di sëtu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nekk innocent, deful kenn dara, ngeen rey ko rey bu ñaaw bii, moo ay mbokkam, toroxal bàmmeelam nii, suul ko ci àll bi. Baax na. Waaye nam ko waxe woon de noonu la ko defee moom Muxtaar Ibnu Abi Ubayd as-Saqafi. Mboolem ñi laale woon ci reyuk Imaam Xuseyn da leen a rey rey bu ñaaw. Moo rey Ubaydullah Ibnu Ziyad bi nekkoon gouverneur bi teewaloon Yazid ca Kuufa, rey Amr Ibnu Saad bi nekkoon général bi jiite woon guerre bi te jiite woon 4000 soldat yooyu. Moo rey Shammar Ibnu Dil Jawshan mi nga xam ne moo daggoon boppu Imaam Xuseynu bi. Moo rey Xuseynu Ibnu Numayr mi nga xam ne ba Imaam Xuseynu ne dafa mar, moo ko jamoon fett bi ci gémmiñ. Moo rey Xawli Ibnu Yazid mi njëkkoon a jege boppu Xuseynu bi, nar koo dagg far muy lox. Rey nañu bëree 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 bëri. Waaw, te bu leen reyee nag du nangu ñu suul leen de. Danaan ñenn ñi danaan nañ leen lakk.
Ñeneen ñi mu boole leen ak xaj yi. Waaw, moom noonu la doon def ndeysaan. Waaw, ñenn ñi da leen di lakk, ñenn ñi mu boole leen ak ay xaj, ay dawkat, xaj yi di leen màtt. Mu ne waaw, ndax ñoom ñi àttana rey sëti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam duñu ay nit, ay xaj lañ, nañ leen boole xaj yi rek ñu màtti leen. Kon mettital na leen ñoom ñi defoon lu ñaaw loolu imaam Xuseyn, moom Ubay, moom kële, moom Muxtaar Ibnu Abi Ubayd al-Thaqafi def na leen lu ñaaw a ñaaw ndeysaan. Kon mbokk yi, defe naa ne mën nañoo taxawendi fii di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci ñëpp, di leen ñaaxati ngeen ñëw abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, di ñu partager lien wu chaîne bi ak lien wu waxtaan yi, ndax lépp jàpp ci liggéey bi la. Ñu ngi leen di jégalu bu baax ci njuumtey ñàkk xam-xam yi, njuumtey ñàkk xel mu sell, xel mu rafet, xel mu gàtt mi, ak njuumtey ñàkk xam waxin yi, ak njuumtey ñàkk teey gi, wala njuumte yi nga xam ne ñàkk am fu dal, yooyu yëpp ñu ngi leen ciy jégalu. Jaa ngeen jëf. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.